Ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu àndandoo beeg Gandiol Média, seen YouTube. Di leen ziar bu baax a baax, di amati mbégte ak kontaan di dellu soit ak yéen, parce que ne waxtaane ci mbirum actualité comme toujours nuñ koy defee rek. Yenn saa yi ñu jàkkaarloo ak yéen waxtaan ci mbirum actualité, rawatina Sénégal. Ñu tànn tey ñetti sujet fas yéene ci waxtaane, lu si mel ne corona bi, Covid 19 bi, ak mbiri njàng meeg njàngale mi, ak ci mbiri fait divers, muy benn fait boo xamante ne depuis barki dem ba léegi mu ngi def coow ci média sénégalais yi. Ñu tàmbale ko ak corona bi, parce que xam ngeen ni ñu ngi ci deuxième vague depuis booba léegi nag. Bi ñu duggee 2021, ñu ngi ci deuxième vague bi. Affaire yi léeg-léeg mu xaw yokk tuuti, léeg-léeg mu xaw mel ne lu tane. Ñuy fàttali rek ñoo ngi ci couvre-feu bi ba léegi ci ñaari régions yi nga xam ne mooy Thiès ak Dakar, xam ne 21 heures lay tàmbale ba 5 heures du matin. 12 jours lañ ko defoon, yokkaat ci 8 jours, finalement mujj nañ ko yóbbu ba mu mot un mois. Kon ñu jàpp ne couvre-feu bi mu ngi fi ba le 20 février incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla balaa boobu corona bi jóge fi. Waaye dafa am yeneen yu ci xew, muy mbiri vaccin bi nga xam ne ministère de la Santé ni ci démb jot na rotal ay information yu wane ne Sénégal ngi préparé pour recevoir ay vaccin. Jot nañu ay équipement ak lu tollook juróom-ñaari néeg yoo xamante ne chambre froide lañ leen di wooye pour équipement yi nga xam ne foofu la ñuy installé li nga xam ne mooy vaccin yi. Te ministère de la Santé wax na ni dinañ déployer ay moyens, ay quelques milliards, entre 20 et 100 milliards daal à peu près, pour mën a jot dose bu toll ci 1 300 000 doses yoo xam ne séntu nañ ko fekk mois de mars Sénégal dina si mën a jot. Mu des nag plan communication bi ñu war a teg ba askan wi mën a gëm li nga xam ne mooy vaccin bi, parce que analyse yi ñu defagum wala sondage yi nga xam ne génn na di wane ne Sénégalais yi, boo leen doon xool, 70 % yëpp, boo leen xoolee, daanaka d'accord guñu. Waaw, d'accord guñu pour jël vaccin bi. Am na ñi ci d'accord, mais boo xoolee bariwut, ci 30 % lay toll. Te ñi d'accordul sax, am na ci ñoo xamante ne ay docteur lañ, am na ci ñoo xamante ne dañu yore ay seen kiiwu bopp, ay cabine privée yoo xam ne nee nañ daal def nañ ay saytu ba pare, d'accord ñu daal ci li nga xam ne mooy vaccin bi. Des nag ban plan la nguur gi war a teg pour jéem a convaincre nit ñi ñu farlu ci vaccin bi comme ni ko yeneen réew yi defee. Corona bi, loolu lañu amoon luñ ci wax. Comme mu ngi fi, dañuy ñaan rek ñu respecté mesures barrières yi, di dandante, moytu dajaloo bi, mooy tam joxante loxo bu bari bi, moytu tam di dox di tàkkoo masque. Beneen bi ci des mooy mbiru école bi. Day xaw a laal tuuti sax corona bi ndax sorantewul. Fàttali semaine bii ñu génn dañu nekkoon ci fête boo xam ne dañ ko pousse ba fii nii, parce que ci décembre bi lañu waroon jël fête pour école bi 24, waaye boobu dafa fekkoon corona bi li ñuy woowee deuxième vague di doog a ñëw wala muy waaj a ñëw. Moo taxoon nguur gi toxal fête yi, yóbbu ko ba 30 janvier. 30 janvier boobu nag ba 8 février mooy fête yi nga xam ne ci lañ nekkoon fan yi nga xam ne war na jeeg lundi. Mu xaw indi nag tuuti werante ak ay proposition yoo xamante ne ñu nekk ci secteur éducation ñoom ñoo koy yëkkati. Am na ñoo xam ne dañoo war a continuer di jàng, am ñeneen ñu wax ne mën nañu continuer jàng, waaye nag nañ indi ay coppite ci wàllum horaire yi, maanaam waxtu yi ñuy jàng. Ndax umpale wu leen ne am na ñoo xam ne dañ doon xëy jàng léeg-léeg lundi ak jeudi wala mardi ak jeudi ñu gont. Waaye nag léegi dañu bëgg waxtaan pour changer horaire yi nga xam ne ku xëy boo jàngee 8 heures ba 14 heures nga wàcc ñibbi, xam ne dootoo nekk di jéem a gontu, parce que bu ñu calculer ñu ki war a wàcc 17 heures mbaa 18 heures fekk daa xaw a sori.
Ak couvre-feu bi yooyu daal, te nemmeeku nañ ni léeg-léeg heure couvre-feu buy waaj jot, gars yi dañuy pressé ba duñu mën a contrôler distance physique bi nga xam ne moom moo war a am pour anti corona. Am ñeneen ñoo wax ne nguur gi dafa war a suspendre école yi ba ci kanam, maanaam yokkaat ci beneen semaine wala 2 semaine ba ñu xool xam fu wànneen di mujj ak ay gëtam, maanaam ñun fan la ñuy mujj ak corona bi. Comme ñu ngi ciy wax mbirum vaccin nga xam ne commencé guñu ko mois de mars. Am ñoo xam ne daal ay expert ak ay jàngalekat ak ay syndicat jàngalekat wax nañ ne moom d'accord ñu sax ci changer horaire yi, parce que nee nañu dafa am ñoo xam ne ñoom seen ni ñu doon jàng daa xaw a compliqué, parce que am ñoo xamante ne dañ doon gérer, benn jàngalekat day gérer lu mot ñaari classe, xam ne ñii dañuy jàng, bu ngoonee ñeneen ñëw jàng, wala ñii wàcc heure bii, ñeneen ñi dugg heure bii. Bu fekkee loolu nag, kon bu ñu bëggee wax ne 8 heures 14 heures, kon dinañ am ñoo xamante ne duñ jàng. Waaw, am na ñoo xamante ne ci ngoon gi lañ doon profité pour mën a jàng, waaye loolu fekkee dindi nañ ko, kon du nekk lu leen arrangé. Muy point yu am solo yoo xamante ne nekk na actualité fii Sénégal. Waaw, beneen actualité bi mooy mbirum fait divers di benn homme politique boo xam ne ni mooy président parti Pastef di Ousmane Sonko, nekkoon candidat ci élection yi passé. Ñu benn journal bu génn titré dañ ko accusé viol. Moom nag weddeegul, nangoogul ba léegi, addoogu ci. Bu passé li mu bind ci compte Facebook am te ñu mën ci jàng ne maanaam daal liñ ko mën a gàttale daal dañu nekk ci tànk fexeel ko, comme moom ni mu ko bindee, selon moom ni mu ko bindee. Dem na ba lim ci sax ay opposants yoo xamante ne jot nañ jaar ci kaso bi yàgg fi loolu, ku ci mel ne Karim Wade ak Khalifa Sall. Kon mu jàpp ne kon xëy na moom mu ngi ci yoon boobu, mooy yoon boo xam ne nguur gi mu ngi koy waaj a fexeel. Waaw, bu ñu dee soité nag ak fee bi ni mu demee, gannaaw bi journal bi titré loolu, dafa am benn site d'information bu dem seeti, parce que dañu wax ne dañ ko benn femme bu doon liggéey ci benn massage, moom moo wax ne da ko violé te ak aussi da ko menacé de mort. Léegi loolu bi mu amee, journal bi titré ko, dañu dem seeti ki nga xam ne moom salle de massage boobu. Kooku nag nangu ne ñëw bi foofu am na, waaye nanguwul viol bi, nanguwul tam menace yi, parce que neen loolu amul. Te moom fi mu nekk, maanaam salle bi muy defee massage, maanaam ci biir këram la ne, fa la dëkk. Nee na néegam fa la ne, jëkkëram fa la ne ak rakkam ak ay ñi muy liggéeyee. Te moom jàpp nañ daal viol moom mënu fa am. Waaye nag déggal na ni femme boobu génn wax ne foofu la doon liggéeyee. Nee na sax ci ay jamono xawoon nañu am ay tuuti problème ba mu dàqoon ko, mais après da ko mujj jëlewaat. Muy loo xam ne ay coow la yoo xamante ne dañ ko nemmeeku ci li nga xam ne moom mooy acte boobu. Waaye nag ba tey ci biir waxtaan wi, moom femme bi mu ngay déggal ne kon Ousmane Sonko daan na fa ñëw, mais bi mu fay ñëw, massage bi mu doon jël massage à doole, maanaam ci gannaaw gi rek lañ koy defal massage. Waaye nag daaw fu nangu ñëw sax ba mel ni ko présenté wala ko bëgg nit ñi xam ne mooma, déedéet. Maanaam da doon nëbbatu, da doon nëbb kanam gi, bëggul woon ñu xàmmee ko. Mais dañ dem ba si biir nga xam ne kii mooma. Léegi nag ñu commencé di ko nee na daan na fa ñëw. Waaw, nee na daan na fa ñëw, mais ñëw yi daawul tegloo tegloo bu gaaw, parce que bu ñëwee une semaine, 2 semaines, léeg-léeg def 15 jours doo ñëwaat. Moom selon moom li mu wax femme boobu. Ba affaire yi génnee nag, femme bi mu ne dafa porte plainte. Am démb benn plainte bu ñu wone ne boo xam ne boo koy xool du am, amul benn tampon. Ba léegi kenn xamul plainte bi ban brigade lañ ko déposé fa wala kan moo ko bind daal. Waaw, amul identification yu wane ne diw la wala diw la. Wax nañ nag am na enquête buñ ci commencé ba jot nañu wóolu ki nga xam ne mooy femme bi ak ki moom salle de massage bi yëpp. Wax nañ ni sax def nañu ay prélèvement ci femme bi nga xam ne moom moo wax ne dañ ko violé.
Def nañ ci moom ay prélèvement ba résultat bi dafa wane ne moom jot nañ ko kii daal. Waaye nag loolu wanewul ne ndax ki mu wax mooma wala du moom, waaye li muy wane daal moom jot nañ ko kii moom. Waaw, loolu moom loolu la prélèvement yi wane selon ñoom information yi génne. Waaye nag ci cas ba beneen bi mooy ki nga xam ne moom lañ accusé ba léegi nii, ñoom boo leen di déglu kon ñoom waxuñ sax waxi weddi, waaye affaire yi dañ ko fullalu saa jox ñu ko gédd, parce que ñoom jàpp nañu yëpp daal ay mbir la yoo xamante ne kenn nekk ci gannaaw ku dul nguur gi. Te sax femme bi nga xam ne moom massage bi moom mu ngay wax ne xam na ne ki def lii dañ ko ko sant, moom xam na ko, loolu la wax. Nee na parce que gis na ko bi muy liggéey daan wuyu ay téléphone, surtout bi nga xam ne commencé na di defal Sonko la commencé di def di wuyu ay téléphone, daal di am ñi muy waxal. Te nee na même jour bi mu fay mujj di jour mardi bi mu fay génn keroog, benn oto bu ñuul moom moo ñëw jël si ko, après mu jaare hôpital. Waaye leneen li gën a garaaw mooy femme bi nga xam ne moo wax ne dañ ko violé, waxtaan bi mu doon wax, maanaam li mu waxoon patron bi mu fay génn, comme fa lay liggéeyee, keroog bi muy wàcc nee na moom bi muy génn dañ ko dafa ëmb, loolu la wax, nee na dafa ëmb. Mais bi mu demee après waa gendarmerie bi ñu woowee femme bi nga xam ne mooy patron, bi mu ñëwee fekk fa loolu, li mu fa fekk mooy dafa wax ne dañ ko violé. Ba moom ci boppam sax moo nekk waaw yow la nga waxoon bi nga fay génn, bi nga fay jógee sànq la waxoo. Mu ne ko loolu laa mënoon wax rek parce que dama bëggoon lu leer moo tax ma waxee noonu. Muy loo xamante ne lu doy waar, lu jar a bay xel, lu jar a bay xel lool, parce que léegi information dafa nekk lu xaw a doy waar daal ci réew mi, parce que léeg-léeg daal dañ ciy dégg yoo xamante ne doo mën a xam sax noo ciy taxawee. Waaye comme dañ ci tudd mbiru yoon te nee nañ enquête baa ngi dem, ah nañu taaxirle comme ni ñuy faral di def, dañuy ñëw wax mbir rek, waaye duñu juger, duñ ci àtte. Mën nañ bay nag yéen ñi nga xam ne yéen ay déglu ak seen xalaat. Waaye en tout cas comme def na daa nekk ci mbiru yoon, kon nañu xaaxirlu ba xam fan la yoon di mujjee ak moom. Est-ce que ñu wax ne moom moo def dinañ ko convoqué am déet? Est-ce que buñ ko convoqué dina wuyu ji am du wuyu ji? Parce que dafa am immunité parlementaire ndax député la. Yooyu yëpp daal buñ ci àggee incha Allah xëy na ñu ñëwaat defaat ci beneen vidéo. Waaye daal lii mooy point yi nga xam ne bëggoon nañ ko waxtaan ak yéen ci seen YouTube bi nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, muy seen YouTube Gandiol Média. Kon sant nañ leen, gërëm leen, di rafetlu lool àndandoo bi ak ñun, di leen gërëm bu baax, di leen sant. Wasalaam.